Jaajëf Abdoulaye Diop, jërë ngeen jëf Passepartout Yacine Pouye, ñu ngi leen di kontaane. Auditeurs yi déglu RFM, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Seen émission xalaas, ah, journal des faits divers, ànd ceeg Mamadou Ndoye Bane ak Mamadou Mohamed Ndiaye. Bane, garaawul de, garaawul lu ma waay wax garaawul, man baal naa ñëpp.
Waaw, noonu
waaw, yow kaay rek. Kaay rek ñëw fi naan ma ay liñ la wax boo ko déggoo nag, ay yooyu yëpp garaawul. Kii c'est mon frère, mënoo ma kii yàgg na maa wax lu ñaaw ma dégg ko di ko baal.
Ci la dëkk. Jaajëf, jaajëf, ñu ngi lay ziar, di ziar Ndiaye. Yaa ginnaaw yéen ñaar def coalition kay, c'est bon, c'est bien. Di ziar waa réew mi ak waa bitim réew rek, di leen ñaanal jàmm. Abaa di leen ñaanal jàmm, jàmm yàlla na yàgg ci réew mi. Yàlla ñëpp am jàmm. Yàlla na kër yi am jàmm. Yàlla na biir kër néegi, biir néegi am jàmm. Ëtt yi am jàmm, mbedd mi am jàmm, bureau yi am jàmm, kenn ku nekk am jàmm ci sa xol ak ci sa xel. Sénégalais ne bitim réew, yàlla na leen yàlla may jàmm fañ ne. Ndax su leen yàlla mayee jàmm, ñiñ bàyyi fii am jàmm. Kon bokk yàlla mii borom jàmm, yàlla nañu yàlla yokk jàmm ci àdduna bi. Amin, amin.
Nit nga ko bëgg jàmm, yàlla na la yàlla may yow tamit nga am jàmm ju bari.
Nga ne la.
Nit nga ko bëgg jàmm.
Waaw.
Yàlla na la yàlla may nga am jàmm ju bari.
Jàmm rek.
Te xam ni baan.
Waaw.
Bu doon fu waay fekk nit mun ko wax ci antenne bi wala lu nit woo waay wax ko nga vendredi nit woo na ma fi.
Waaw.
Wax ma lu mu bëgg.
Waaw.
Ma wax ko fa mu am.
Waaw.
Ak nam ko mën a defee ci sutura.
Waaw.
Te ba tey duma ko toog fii ci rajo bi di ko fi nettali.
Waaw, vraiment.
Vendredi 11h.
Vraiment.
11h33 xaw ma 11h34.
Vraiment.
Ñi di yee ma, ma yeewu, mu wax ma soxla su ko tiis.
Soxla soo ko waxoon.
Moo ko Ndiaye, maa ngi lay ziar bu baax. Waaw, maa ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi lay delloo siyaar. Maa ngi lay delloo siyaar. Heureusement bala yàlla bindee ngay ko noppi. Nga boo noppee ba pare dël teg ci, da ngay mën a denc secret.
Bàmmeelu biir.
Ay kala woo lam yëg ci yaramam ba tax mu woo la moo ko xam. Donc maa ngi nuyu inspecteur. Moom it jàmm ji muy ñaan yàlla na ko yàlla def ci Sénégal gi yëpp.
Amiin yaa rabbi.
Tàggale ñu ak Covid bii nga xam ne.
Waaw.
Sonal nañu lool.
Lool.
Sonal nañu lool.
Lool.
Yàlla na ñàkk yi ñëw, ñu am ci lu doy. Ñëpp ñàkku ji.
Ñëpp ñàkku.
Ñu dellu suñu yitte.
Waaw.
Amug wér.
Waaw.
Ah, mbas mi sonle na de.
Torop.
Ku ne di moytu ku ne.
Billaay walla.
Ñi nekkatuñu à l'aise.
Waay, wàññi dox bi.
Indépendance gi ñu doon wax sax amatul ci réew mi fi ñu toll nii. Ku ne da ngay moytu.
Waaw.
Ah, vraiment lii war naa dem ba ñu dellu suñu yitte.
Buñ ne laa tey la Mardi Gras.
Wallaahi.
Nga fàttali ko Mardi Gras yu njëkk yi nii dëkk bi daan xumbal.
Loolu wees na ko.
Foo gis xale yi.
Billaay, ni mu meloon ci xale yi.
Ah.
Doon seen feet, ñu daan kaf di ree, ah, solu.
Mais ña ngay solu de.
Ah, solu nii rek. Solu benn xale yi solu mbaa ñaari xale.
Kii kan la?
Benn xale wala ñaari xale ñooy solu rek.
Gi.
Waaw.
Gi moo nekk nii.
Moo ne nii.
Est-ce que.
Gi dee nekk nii.
Ah.
Gi dee.
Xam naa Aba xamul lu gii giiwee.
Ban mooy gii?
Buñ coupé micro yi naa la indi lu naa la war a wax lu indi turu gii.
Ayca, nañu dem ci partenaires yi.
Ay ca partenaires yi la ñuy tàmbalee ak vite fait, établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère, borom gaamu vite fait yi. Wax naa nee naa jamono ji nga xam ne dañoo nekk ci jamonoy seddaay, jamono ji nga xamante ne ji ñu ci baree baree bari seen yaram dafay metti, muscle yi laaj ñu delloowaat leen place am. Frotté bu baax da ci am solo. Frotté boobu nag man bi ma leen di digal moo di vite fait, ndax am na pommade mais également am na tube. Tube bi neex na utiliser, neex na denc, neex na maye. Tube vite fait bokk ci gaamu vite fait bi nga xamante ne ji établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère ñooñu ko indil. Képp koo xamante ne ji bëgg nga ci, moo xam cuuraay bant bi dàq yoo wala insecticide bi nga xam ne moo lay tàggalee mbóot ak weñ, wala nga soxla ci pâte dentifrice vite fait wala brosse à dents vite fait wala bokk lii di frotté vite fait, da nga leen di woo ci 77 555 11 11, 77 696 34 67 wala 77 441 06 38. Ñooñu ñooy établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère. Beneen partenaire bu ñuy àndal ci xalaas mu di CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, spécialiste ci wàllu sanitaire fii ci Sénégal, teg tànk ci matériel plomberie wala tuyauterie, mais également champion bi nga xam ne moom la réew mi soxla, baykat yi soxla ko, waa kaw gi soxla ko ngir ay matériel irrigation, muy def lu am solo ci wàllu mbay. Résultat yu mucc ayib nga ciy am ndax matériel yi ñu lay jaay moo baax. Lépp la soxla ci matériel irrigation, matériel plomberie, tuyauterie wala sanitaire, bëgg ci yu baax yu mucc ayib yu mujjee génn te garantie, wol comptoir commercial de plomberie du Sénégal. 33 821 14 80, 77 517 98 29, 77 401 55 69, wala boog nga dem seen place yi, ñu ngi fépp ci dëkk bi, rue Valmy angle Ngalandou Diouf wala rue Floris angle Grasland wala rue Tolbiac angle Faidherbe. Comptoir commercial de plomberie.
Du Sénégal am na fa. May ma rek ma daanu ci beneen partenaire, mu di Baara Mousso. Baara Mousso mi nga xam ne moo ñëw ngir noppal jigéen ñi ak lan ay produits yoo xamante ne ci 100% naturel, daray toxique amu ci, lépp ci gàncax lañ ko jëlee. Ñu def dëbbal leen ko nag, moom moo ko defal leen ko ci ay sachet. Boo ko dee utiliser, soxlaatul di dëbb di tànqal say nit wala say loxo di metti baa nga ci coona. Loola Baara Mousso jëlee na ko fi. Lépp loo soxla nag, mu di poivre en poudre, nettatu en poudre wala piment simple, piment aromatisé, muscade wala l'ail, laurier en poudre, moutarde, lépp am na ci li nga xamante ne ji moo di Baara Mousso. Ñu liggéey ko nag ci anam yu mucc ayib, condition d'hygiène yu extraordinaire. Produit Baara Mousso, képp ku ci soxla, 30 77 438 38 85, 77 438 38 85 wala 77 289 41 35. Ñu nga Kër Mbay Fall, kilomètre 16, route de Rufisque. Baara Mousso di partenaire ci xalaas, ñu leen di remercier bu baax a baax.
Ayca, am na solo.
Jaajëf, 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 jaajëf. Saa yi nag dañ ko fay indil tey cuuraay yu bu tudd mbaxalu saalu. Booy bi nu mu tudd sax?
Ah, man damaa toog rek ñu indi ma biteelu ci kii nu mu tudd.
Booy bi nu mu tuddati?
Amdi.
Amdi.
Waaw.
Marché Tilène. Tilène. Amdi. Cuuraay mbaxalu saalu, ma ñaan ko ca mu lànk.
Damaa bëggoon ñu séddoo ko rek, ñëpp toog, kenn xam ko ëppale.
Man de.
Fii dañu fi jox ay lujum, ngeen détourné ko.
Yow yaa ko détourné. Légumes yi ba tey egsi ñu jox ñu sunu ay bon brioche doore, egsiwul.
Est-ce que
Baa na ngi nii toog, egsiwul de.
Pour yow condition yi nga
Waat ko ci maam Thierno Birahim.
Mu ne ko.
Pour yow condition yi nga demee Novotel ñu
Dañ ñi ma may dem mois bi ci.
Nee naa la xam naa lu ma dul wax. Bu baax na. Am di ñu ngi koy gërëm bu baax a baax.
Am na ñu koy kontaane, ku baax la.
Am di, am di.
Ku baax la, waaw.
Ñoo xamante ne ji dañuy jar di roy. Xale yi góorgóorlu. Nekk ci dara. Liggéey tax leen a jóg. Ñu wane ci ak njub. Bala ngay xam ne liggéey metti baax, ngay liggéey teg ko ci yoon.
Teg ko ci yoon.
Waaye bala nga xam ne liggéey baax, weer dee nga mën a faj sa soxla.
Message bi may jàllale ci xalaas gi mooy: gone du am jot. Gone du am jot. Gone bugg a raw say morom, fexeel ba bul am jot.
Muy gone gu góor ak gone gu jigéen.
Ak gone gu jigéen. Fexeel ba ñàkk jot. Bu la kenn tardel.
Dëgg la de.
Alassane Touré sama taximan la. Alassane Touré Pire la dëkk. Per même ak livré moo réer. Ñun waa Pire ñu ko ñëpp seet. Njaay na nga bokk ci seet gi. Alassane Touré livré ak permis dafa réer te da koo teree liggéey. Ñu ci dimbali rek.
Ah mais permis waa Pire réer rek. Il faut ñëpp seet ko.
Waaw. Alassane Touré la. Pire la dëkk.
Ah, na ko ñëpp Ah déedéet, déedéet, dama ni permis Alassane Touré réer nga bëgg ko seetloo ñëpp, te ñaata permis fi xëy di réer suba ba ngoon jot mosoo ni.
Loolu waa Pire soofee yow. Bu Alassane nañu saf.
Ah, maa jégalu, maa jégalu de. Xalaas gi njëkk lu mu wax nga ni.
Njaay. Saint-Valentin gi am na ñu muy laal seen xol, Njaay. Yow fekk nga ma ngay monté nga ni ndeysaan.
Waaw.
Xale bu jigéen bii di wax dafa am jëkkër, ami doom. Ne heure bu set Saint-Valentin amee, nee na xol bi day metti. Ñu ne ko lu tax? Mu ne moom dafa dundul mbëggeel, maanaam bi mu nekkee xale bu ndaw lan ni ko keel diw lan la takkal sagar, te diw boobu musu koo gis, musu koo dégg, ñu takkal ko ko sagar.
Xoolal loolu.
Ko rek.
Déglu.
Gis ñuy wax affaire mbëggeel ci affaire Saint-Valentin bi, bëggante, tout ça. Ma am ci nag lu ma métti lool, ndax man loolu dunduma ko, dunduma ko. Bi ma nekk amee 15 ans laa am jëkkër, ba tey jii maa ngi sama 28 ans, am naa ñetti doom, mais xaw ma sax la mooy mbëggeel. Man xaw ma lan mooy mbëggeel, ndax lépp loo gis rek ca base ba la. Sama jëkkër mosuñoo xamante, dañ daan wax ne rek diw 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 mooy fiancé, loolu lañ daan wax, mais loolu mosuma xalaat ne sax dina mos a am, ndax mosuma oo téléphone pour ñu xam ne kat na kii mooy sa fiancé wala leneen. Loolu yëpp mosoo am suñu diggante, mosuñu saa gisante. Bu mu waree takk jabar nag, ñu ne ko diw nga takk, mu takka ma. Man mi nga xamante ne man lañ ko man lañ ne woon mooy sama fiancé bi ma nekkee xale, mu takk ma. Mais mosuma doxaan, mosuñoo xamante, mosuma jot sax téléphone am. Nii ma ñëw sëy si, dundu ma mbëggeel daal, mbëggeel bi ñuy wax, mbëggeel bi nga xamante ne nii moo lal si man, dundu ma ko. Maa ngi sëy nag, mais dundu ma mbëggeel, xaw ma sax la mooy mbëggeel man. Loolu dafa def góom sama xol bi, aw ma nag fu ma koy jooy jee. Ma ne lii pour mu génn sama xol bi, foog ma wax ko fi, ma waxee ko fii. Li may dund nii nag, ñaanuma Yàlla sama doom dund ko, ñaanuma ko Yàlla, ndax man yor naa benn doom bu am 3 ans, am koy commencé di wax naan sama doom laa koy téyel et tout ça. Loolu Jaral na ma ci lu nekk, ñaanuma Yàlla sama doom dund ko. Ba ñu ma ne nag xale bi dina sëy kooku, mais na fekk xale bi bëgg kooku bëgg, fekk ñaari xale yëpp bëggante, ñu may leen maye leen. Mais xëy rek ñu ne diw lañ lay may, man li muy dund noonu bëgguma sama doom dund ko.
Njaay, dégg nga ndaw si lii lay dund avant Saint-Valentin ba léegi mi ngi ñuy woo. Te nee na ñoom, nee na doomam bi nga xam ne 2, 3 at la amagum, am na kuñ ko takkal sagar ni ko kookoo ko nar a takk, te 3 at la amagum. Léegi nag da ngay xëy suba rek waa ji ni cëpp ni maa ci takkoon sagar, ñu may ko ko mu dem. Xaw ma ndax nag am na ñu ci ànd, am na ci ànd.
Mais fii am na problème nag, parce que ci temps yi peut-être le temps la lii du dox, mais temps bu njëkk ba yaakaar naan dañu daan wax da ngay dem sa kër ndijaay wala demal sa kër bàjjan rek. Am na Waaw, am na kuñ la fa bàyyil nga dem xool di jël moo nekk sa soxna wala dara genre yooyu ah ci mag ñi.
Amoo choix.
Waaw, mais loolu li ko yàq mooy boo demee sa kër bàjjen, boo fekkee ko bëggit dara ko fay jële de. Maanaam kenn ku nekk léegi da ngay yar sa doom pour jox ko ku ko mën a yor. Xam nga bu njëkk ba.
Bu njëkk, waaw.
Waaw, bu njëkk ba moom mbokk gi la ñuy jiital. Lu yaatal mbokk gi, lu rafetal diggante bi. Moo tax même bu fekkee da nga di aba goro yettoo ba jàppoo ci lu dëgër, toll ci jël soxna, dañ lay wax ne la ah, demal sa kër nijaay wala demal kër diw. Bu fekkente ne jabaru say kër nga bëgg, da nga ko fa fekk. Mais malheureusement léegi nag yooyu dafa soppeeku.
Ah.
Góor ga fay dem di takki du koy téye jigéen. Souvent jigéen ja ngay jëli. Comme li nga wax nii, mbëggeel du fa am. Xam nga sëy moom aba bu ci mbëggeel dañee wala bu ci amul. Pour moom dana ko c'est comme nga bëgg a dawal oto te amoo carburant.
Xam nga kii mi ngi ci sëy, mi ngi ci sëy ba. Di xalaat Nee na Saint-Valentin ak yooyu su koy seetaan nii, gis nit ñi ak moroom yi ni ñuy xappee nii di dund mbëggeel, nee na moom mbëggeel gi la dundul.
ba tey.
Moom dafa nekk rek di ànd ak waa ji di juri doom, mais mooy mbëggeel gi ci dëgg dëggantaan ni ñu koy waxee, moom xamu ko. Waaw. Xam nga loolu tamit ah, jamono nag dafa changé de. Am na ci ñoo xam takkal na leen sagar de, waaye bi ñu demee ba ximmilu ko, dañoo dagg sagar wa de.
Mais kii da cee yàgg, déggoo nee na am na ci ñeenti doom.
Waaw.
Ba muy am 15 ans lañ ko ci dugal.
Waaw.
Ñami ci ñaata, 28 ans.
Waaw.
Xam nga kii moom.
Ku dem bay xalaat ni nag ni naan nii dund mbëggeel ak yooyu, ah, mi ngi noonu de.
Mais baan am na kilifa yoo xam ne buñ la nee kii dañ la may, nga naan bugguma kii ak yooyu, ñeme nañ laa bàyyi àdduna ak àllaaxira.
Waaw. Mais nag loolu moo dul yoon nag.
Ayca.
Loolu moo dul yoon nag.
Ayca.
Yi mbiri nañ ko seetaan. Kenn ku nekk nañ ko bàyyi mu ànd ak kam bëgg. Ñuy bëggante. L'amour dafa am solo. Nga bëgg ma, ma bëgg la, mu réciproque. Ngeen koy joxante, c'est très important ça. Loolu noonu c'est dafa am solo de.
Morsila mu ngi wax fii de, Morsila nee na loolu lañ dul teg fenn. Xool nit naan ko kii lañ lay may ak yooyu, nañ bàyyi nit ñi ñu xool ku ci nekk xool ki nga bëgg.
Yow man.
Morsila ngi foofu di wax de.
Dama ne bu njëkkoon téléphone fixe amoon, léegi fixe amul, téléphone portable yi am. Àdduna bay avancé.
Bu njëkk émission télé yi demeewul woon nii.
Waaw.
Ban keeg.
Njaay.
Doom këram.
Ban.
Njaay, man damaa waaru kaa bi, xam na mooy tudde nañ ko fi traité weer.
Lu ci xew?
Xale bi jigéen bi moo nekk Montréal, am fa jëkkër, sëy ak moom. Étape par étape laa leen koy jox, déglu Njaay.
En fait, histoire bi man la dal. Dafa am ku mu doon sëyal. Waa fii, on s'est marié le 4 février 2018 fii ci Montréal. Mariage bi, on l'a célébré à Dakar le 4 février 2018. Donc bi ñu célébré mariage bi, il y avait l'imam ak sama papa, sama nijaay ak sama ñaari nijaay ak samay frère ak ki nga xam ne moom lañ ma parrainé, ak moom ñetti frère am yu mu bokkul ndey ak baay kenn. Donc ñoom ñoo ñu woon ñu célébrer mariage bi ak imam bi. Bi ñu takkee sëy bi ba pare nag, moom mu ñëw di nekk ci par fin de semaine la doon ñëw fii sama kër. Mu ñëw, donc chaque fin de semaine la doon ñëw ci sama appartement. Maa ngi fa amoon appartement, yor sama ay affaire, man ak sama ñaari doom yu góor yu ma amoon ci sama sëy bu njëkk bi. Mu ñëw, donc chaque fin de semaine lay ñëw, après lundi bi mu ñibbi. Bi mu ñu nekk noonu pendant 6 mois, donc de février, astafurla, ñu nekk noonu de février à juillet. Donc le 2 juillet mu daal di déménager, ñëw dëkk ci sama appartement à 100%. Donc le 2 juillet bu mu ñëwee dëkk sama appartement, après bi ñu toogee di waxtaan, mu ne ma: ah, dama bëggoon a xam fonctionnement kër gi nan lay demee, parce que de février à juillet li ñu sëy yépp, man maa continué woon di fay sama appartement, Donc moom si facture épicerie bi rek la doon participer, muy lekk bi, parce que bu doon ñibbi lundi bi dama doon togg, donc buy ñibbi mu yóbbaale lekk bi lu muy soxla pour semaine bi ba fin de semaine bu muy ñëwaat. Donc bi mu ñëwee dëkk si mois de juillet, le 2 juillet, mu ne ma dama bëggoon xam nan la ñuy organiser woo par rapport ak kër gi, par rapport ak dépenses yi et tout ça. Ma ne ko ah waa d'accord, maa ngi lay déglu. Mu ne ma man dama am ay charges Sénégal, de ce fait nag dama bëggoon charge yi fii nii, dépenses yi ñu def ko 50 %, 50 %. Ma ne ko da nga bëgg ñu def 50 %, 50 %? Mu ne ma waaw. Ma ne ko ah aw ma ci benn problème su fekkee loolu nga gis, xaaruma woon loolu nag ci yow, mais aw ma ci benn problème. Ma ne ko mais bu boobaa xanaa bu ñu defee dépense yi 50 %, 50 %? Mu ne ma ah. Ma ne ko bu boobaa xanaa togg, bale, raxas dañ koy def 50 %, 50 %. Su ma ayee 2 fan togg, nga ayee 2 fan togg, su ma balee nga bale, fu ma raxasee nga raxas. Mu noppi. Ma ne ko su boobaa tam liñ naan kilifa moo yor kàddu këram, xanaa su boobaa kàddu kër gi dañ koy def 50 %, 50 %. Mu daal di ma ne je ne m'attendais pas à ta réponse. Ma ne ko je ne m'attendais pas à ta proposition non plus.
Aba premier des na deuxième partie, mais première partie bi loo ci wax?
Fii amul amour de. Amour amu fi.
Kay calcul la.
Ah.
Loolu laa dégg gumbo.
Ku dugal calcul bi?
Amour amu fi ci ñoom ñaar ñëpp, amul amour fii.
Waaw.
Waaw, amour bu amee am na yoo xam ne du koy kenn du ko wax.
Waa léegi li
On le vit, am na yoo xam ne on le dit pas mais on le vit.
Li jëkkër ji proposé, est-ce que ànd
Warul woon proposé loolu. Doo am soxna. Ne nan ko ay nañu bokk lii, nañu bokk lële, yaa lépp yow la war.
Li ko ndaw si tontu nag?
War ko ko tontu.
Ah déet, war na Waaw d'accord, mais xam nga aussi tamit boo ñëwee indi say principe.
Sa kilifa sa kilifa la.
Waaw.
Ah moom it mu teg ay principe am.
Déedéet, dañ ni boo ko mënul, waa ji xamoon na ni am na fi ay occupation yu bari, xamoon na ci fii li muy frais fii dafa bari ak yooyu. Donc bi mu xamee ne attanul takk ñaari jabar, war koon takk. Mais soxna si tamit moom bi mu demee ba dugg ci sëy, xam ni day sëy, dafa war a xam ni kii borom këram kilifaam la.
Waaw.
Bu ko waxee dara mu waxtaan ak moom ba convaincre ko ci dara, mais pas di ko tontu.
Ah kilifa est-ce que dina wax loolu nag?
Moo tax mu juum, nga war ko indiwaat.
Naa ko sanga gone yi sax 50 % la war doon.
Illa.
Léegi ñu yeggale.
Ayca.
Déglul.
Mu daal di ma ne je ne m'attendais pas à ta réponse. Ma ne ko je ne m'attendais pas à ta proposition non plus, mais amul problème, nañ defee noonu. Facture yi bu jotee, comme lépp sama tur la nekkoon parce que ci sama appartement la woon, donc bu weer bi deewee loyer bi ma xaaj ko si digg bi, ne ko lii nga war a fay, mu jox ma ko. Lekk bi dañuy dem ànd ji épicerie, dem defi épicerie. Buñ demee def épicerie, bu caissière bi ne c'est tant, par exemple su ne c'est 500 dollars, mu génnee kartam fay 250, ma génnee sama carte fay 250 yi ci des. Wàllu facture électricité, internet ak télé, facture bi bu ñëwee on divise à 50 %, 50 % pile. Ñu nekk noonu ba mois de juin ma jël grossesse. Donc mois de juin bi ma jëlee grossesse, après man appartement bi ma amoon ñaari néeg la woon ak salle. Après on s'est dit que ak bébé bi di ñëw appartement bi dafay xat, donc ñu commencé di wut beneen appartement boo xamante ni nii trois chambres lay nekk ak salon, affaire yooyu noonu. Biñ doon xool appartement yi, prix yi dafa cheroon. Après on s'est dit mais li ñuy jël di ko fay ci àll bi ci appartement, pourquoi pas duñ ko jël hypothèque jënd fii kër. Ñu waxtaan ci loolu, ñu commencé def les démarches. Ma woo, ma ne ko man de affaire hypothèque man xawma ci dara, mais am naa sama cousin ak sama benn cousine, ñoom ñu ngi sëy, donc jënd nañ kër depuis 2013, mën naa la oo, mën naa leen oo, ma laaj leen comment ça fonctionne et tout ça. Jour boobu bi may woo ñooñu, mu ngi toog, ma woo leen, ñoom ñooñu expliqué ñu comment ça fonctionne. On a fait nos calculs, donc c'était plus avantageux pour nous. Bi ñu defee loolu, après mu ñëw mu ne ma ah mise de fonds bi, parce que da ngay joxe mise de fonds. Mu ne ma mise de fonds bi de banque bi nee na 13 000 dollars la, yow ñaata ngay joxe? Ma ne ko man yor naa 5000 dollars. Mu ne ma ok, donc man damay jox, man soo joxee 5000, man ma joxe 7000, donc tes 5000 dollars ça va revenir à 37 % de l'hypothèque. Ma ne ko d'accord. Ma ne ko dans ce cas man hypothèque bi kon 37 % kese laay fay. Mu ne ma waaw, amul problème. Ma ne ko donc hypothèque bi duma fay 50 % du moment que mes parts sont à 37 %, je vais payer 37 %. Mu ne ma ok, amul problème. Donc ñu def démarche yi, def démarche yi, ñu dem ci banque bi, moom mu jël, parce que man instant boobu maa ngi doon def travailleuse autonome laa nekkoon. Moom dama ko utal Montréal liggéey mu, donc mu bàyyi liggéey bu mu amoon Sherbrooke, ñëw di liggéey Montréal. Donc moom côté crédit bi, donc Bu ñu xoolee comme moom déjà il était embauché, alors que man travailleur autonome la, sama compte laa doon liggéey. Moom il est plus crédible du moment que man des fois mën nga am contrat, doo am, des fois doo am contrat, parce que j'étais dans l'événementiel. Donc moom mu def demande de prêt hypothécaire bi. Bu mu defee demande bi, ñu approuvé ko. Léegi bi ñu comme bi ñu wër kër ba gis kër bi nga xamante ne nii doy nañu et tout ça. Bi ñuy jour bi ñuy wax inspecteur de bâtiment bi pour mu ñëw inspecter bâtiment bi, jour boobu man maa fay facture yëpp, dinaa la ko envoyé, virement Interac yu ma def ak moom lépp dinaa la ko envoyé, parce que lépp mu ngi ma yor. Mu dem ci notaire bi. Muy dem ci notaire bi nag, waxuma ko, dafa dem ci notaire bi daal di dem signer, daal di jël kër gi def ko ci turam. Mu ñibbis na ma: man de comme yow tout le temps da ngay bu ñu xuloowee nga ne ma waaw 50 %, 50 %, je pense que je vais faire comme au Sénégal, góor mooy jënd kër, après jigéen bi ñëw sëy si kër gi. Ko kër bi nekk ci turam que mu nekk sama tur wala genre yooyu. Man loolu aw ma si woon benn xel ñaar, aw ma si woon benn njort bu ñaaw. Yàlla rek moo ma tiim, aw ma si woon benn benn njort bu ñaaw. Donc bi mu waxee loolu, ma ne ko ah d'accord, ma ne ko xanaa kon su boobaa danga may delloo sama xaalis? Mu ne ma ah waaw waaw, dama la koy delloo kay. Ma ne ko waaw, baax na. Ba fii may waxee ak yow nii tey jii nii, xaalis boobu musuma ko delloo. Mu ne ma waaw, comme dañuy dem si appartement bu bees yii nii, bëgguma mu topp ñu, nañ ko jaay. Moom si boppam moo jël donc li ñu mën a jaay ñu jaay ko, yi nga xam ne jarul woon après yii ñu yóbbu ko si centre yi nga xam ne da nga fay maye lu nga soxlawul, yi nga xam ne c'était pas utilisable ñu sànni ko. Ñu ñëw aménager suñu kër bu bees. Bi ñu ñëwee après mu ne ma léegi daal xam nga nu ñuy def, 5000 dollars yi ma joxoon baal ñu def ko ci. Ñëw aménager suñu kër bu bees. Bi ñu ñëwee après mu ne ma léegi daal xam nga nu ñuy def, 5000 dollars yi ma joxoon baal ñu def ko ci ay affaire de meuble. Ma ne ko amul problème. Loolu c'était au mois de février. Boobu man maa ngi nekk en état, maa ngi ëmb ba 10 parce que j'ai accouché au mois de mars. Léegi mu ne ma dañuy dugal sa xaalis, léegi li ci des ñu koy fay par mois. Ma ne ko d'accord. Li ci des ñu jël ko crédit pour 36 mois. 36 mois yooyu ñu jël li ci des crédit, man chaque mois dama doon yëkkati 187 dollars di ko ko jox parce que moo nekkoon paiement pour meuble yi. Lekk bi, mu ne ma yow yaay gérer lekku kër bi léegi, comme moom mooy gérer hypothèque bi, man naa gérer lekk bi. Facture internet bi su ñëwee da ko doon diviser en deux, ma fay benn, mu fay partie boobu. Facture électricité ak chauffage ak affaire yooyu mu diviser ko en deux, mu fay, ma fay, mu jeex. Ñu nekk noonu ba ma accouché. Ngénte bi sax daf ma ne ko man xar bi rek laay jënd de, mais li ci des moom dañ koy gérer à 50 %, 50 %. Ma ne ko amul problème. Donc si ngénte bi noonu lañ fonctionner, xar bi la jënd au complet, yeneen dépenses yi am si ngénte bi yépp dama ko def à 50 %, 50 %. Yére yu ma jënd si ngénte bi, li ñuy wax, baal ma si kàddu bi, mais silib bu gën a ndaw sax jëndalu ma ko. Donc lépp man maa ko jëndal sama bopp, muy sama yére, muy sama takkaay, muy sama lu jëm ci sama bopp, lépp man maa ko defaral sama bopp. Li dépense yi ñu def ko à 50 %, 50 %. Léegi góor bu mel noonu ban njëriñ la am si jigéen? Te teewul de maa ngi toog di ko sëyal.
Loo wax?
En fait def-def bi bari na, mais defi ni ñoo bokkul. Li muy dund nii, bari na ñu koy dund Sénégal, ñoo xamante ne ji seen kër dañuy def, seeni soxna di def. Mais problème mooy duñ toog di ko waxtaane. Maanaam damay def lii, nga def lii.
Ku ne day def rek.
Obligation quand même.
Kay.
Ku ne day def rek.
Kay, ku jigéen ki mooy gis ku góor ki mu nekk ci kër gi yim yanu bari, mu yërëm ko.
Amour la loolu, amour loolu, amour a koy def.
Te du la tàggu.
Voilà, du mës a toog ne ko maanaam may def lii. Mais boo gisee jigéen ñi coono bi ñuy daj, ni ñuy sonni ci wutum liggéey, ni ñuy sonni ci liggéey, day leer ne bu dee 10 lañ ci yam, 10 yëpp demul ci ñoom.
Yaay.
Am na loo xam ne ci seen kër lay dem, te loolu seen jëkkër la waroon.
Day ma defee ree sax fi mu ne nii.
Lu xew?
Problème bi lii ci gën a ndaw.
Waaw.
Day continuer.
Xam nga dañ koo takk ci farata si Yàlla sunus Muhammad fii Sénégal fii, mu am kayitu jumaa, mu am ay vidéo. Waa ji ci boppam ay frère am ñëw yor guro gi di ko jox papay ndaw si. Ban demee fële ba coow li jóg, waa ji ñëw fii Sénégal daf ko woo ni ko sama kër googu sa ñaari doom yooyu, ñaari dem ndaw si dafa am ñaari doom yoo xam ne waa ji juru leen. Bébé bi juddu na, dañ ko su ma ñëwee bugguma faa fekk sa ñaari doom yooyu parce que dañ may déranger. Bi ndaw si opposé woo bañ, mu attaqué ko ni waa tribunal bu dëkk bañ ne ndaw si musuma koo takk, sama nekkaale la, sama jabara nga Sénégal. Attaqué ko ba am sax ay xawma journal, ay avocat yu nekk fii xawma lan bind ka ni certificat de mariage bi ñu jox xale bu jigéen bii doon wax ci jumaa ji fii ci Sénégal valable lul feneen fii Sénégal, def ko benn genre procès, envoyé ko ca tribunalu kii yee nu mu tuddati Montréal. Ñi frères yi nga xam ne ñoo demoon ca mariage ba toog Vidéo yi génne leen ak photo yi, contacté nañ leen, yónnee leen li ndaw si expliqué yëpp pour seen droit de réponse. Jëkkër ji yónnee nañ ko pour droit de réponse am histoire bi, mais ñoom kenn réagiru ci. Ba ci yaaye waa ji jéem nañ leen a contacter, mais réagiruñu. Maanaam ba pare dem wuti certificat de mariage. Amoon na ndaw waa ji dafa amoon fii jabar, am certificat de mariage Wakaam. Dem ñun dem nañ Wakaam, Ngor investigation dem nañ fa, certificat de mariage fañ ko wutee, gis nañ ni waa ji takk na jabar 96. Effectivement am na certificat de mariage, signé woon benn jabar. Dem nag dem Montréal takk ndaw si, am ak moom doom, te daf ko takk fii, ndaw si def ciit mariage.
Mais amu ci kayit à part kayitu jumaa.
Kayitu jumaa ji lañ yoroon. Léegi nag ba coow lu jógee fële, dañu tribunal Montréal kii sama nekkaale la, am nañ benn doom tudde ko ku tedd ki, mais dañu ko kii doomu nangamtaan la, mais du doomu sëy.
Ba fi ni mujj.
Histoire bi jeex
ba fi ni mujj ci couple bi.
Position la deuxième, troisième.
Troisième femme.
Waaw.
Deuxième.
Mais ndaw si doon wax dafa jàpp ni waa ji moom dong la am ci jabar.
Ah, yëguloon bi woon fii.
Yëgul woon lii.
Ndiaye, histoire bi. Xam nga bu subaa la yegg.
Waaw.
Mais ba fu ni mujj, am na ku ci doon lijjanti ci kenn ki lenn, am na ku amoon problème mu këyit wala am problème mu nekk à l'aise doon lijjanti loolu.
Wala problème
Déggoo Ci waa ji neen.
ci ñoom ñaar. Am waaw.
Ndaw si nee na maa ko utal liggéey.
Yaa ngi dégg.
Ba noppi kër ga aussi ci moom la jaaree ba.
Voilà, ba pare jóg waa ji jóge fa mu nekkoon ñëw fekk si ko.
Yaa ngi dégg, mais li tax mënuñu cee sori mooy femme bi rek a wax.
Femme bi moo wax.
Bu subaa ñu yeggale ko.
Te famille boobu ma leen di rappeler que ni ñun dañoo bëgg di informer juste et vrai, xibaar yu wér te wóor. Ubbil nañ leen seen bunt heure bu ñu bëggee wax.
Femme bi rek a wax te wax ji sax jeexul.
Wax ji jeexul.
Bàyyi ba mu pare.
Waaw.
Ayca.
Allo, président de la République, président du gouvernement Colobane Sandaga Rue Zoro Félix Victor Hugo, président de la République, yaa ngi ci palais de la République, muy résidence du président de la République bi nga xam ne mooy demeure historique située dans le quartier Dakar Plateau, capitale du Sénégal, construit en 1902. Soxna ba xanaa yàgg tuuti de. Mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale AOF Léopold Sédar Senghor Diatta 1964, Abdou Diouf 82, Abdoulaye 2012, Macky Sall depuis 2012, mu ñam ñamaat fi. Nu xaaral ni ba xam kii woote bëgg a jot président de la République, kooku kan la war a doon ak fan lay woote. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi, ñu ngi ziar.
Ñu ngi delloo ziar bu wér. Joxal sa tur ak sa sant ak fi ngay wootee.
Bekay Diop, chauffeur.
Bekkaay Diop, chauffeur.
Bokk ci regroupement des chauffeurs fii ci Louga. Yor horaire Louga bi nga xam ne mooy gaare fii ci rond point Case ba.
Loolu sama yoon nekku ci na gaare Colobane ak Sandaga. Dama lan moo waral sa woote ci palais?
Sama woote day.
Waaw.
Li ko waral.
Mooy lan?
Leen dong la.
Na gaaw na bar.
Mooy.
Waaw.
Sunu yaakaar ci boppam moo tas.
Waaw, loolu moo ko àdduna ànd.
Ah, déedéet.
Waaw ah.
Nu muy ànd ak àdduna?
Ah waaw, léegi loolu lu tax seen yaakaar?
Waaw, ndax président.
Waaw.
Bu defee li mu def, maanaam mbas mi tax oto yi ñu daan jël di ko duy par nombre, président taxaw daan ni loolu na ngeen ko bàyyi.
Waaw.
Ñu bàyyi.
Léegi yow dama lay laaj, mbas mi koo fi indi?
Mbas mi.
Waaw.
Ah, président.
Président fi indi mbas mi?
Waaw.
Mooy yow.
Ah, kon kay lu muy teg ay daan ci mbas mi.
Dama ku fi indi mbas mi, président ku fi indi nga bëgg a wax yow.
Dama ni kon kuy tegee daan ci mbas mi.
Waaw, mbas mi kay suñu borom a ko fi wàcce.
Waaw.
Waaw, léegi bu ñu tegee ay daan ne oto yi limité leen ko, di leen yeb normal, loolu jaaduwul ci pour ngeen protéger seen bopp, protéger askan bi, loolu jaaduwul.
Yéen bu leen chauffeur si toppee daan yelwaani.
Lu tax?
Waaw, ndax.
Je m'en vais vous faire la lecture du communiqué numéro 352 du ministère de la Santé et de l'Action sociale de ce mardi 6 février 2021. Le ministère de la Santé et de l'Action sociale a reçu les résultats des examens virologiques ci-après. Sur 1555 tests réalisés, 201 sont revenus positifs, soit un taux de positivité de 12,93%. Les cas positifs sont répartis comme suit. Nous avons eu 80 cas contacts suivis par nos services. Aucun cas importé n'a été enregistré au niveau de nos différentes portes d'entrée aériennes, maritimes et terrestres. Et 121 cas issus de la transmission communautaire ont été répertoriés et répartis comme suit. 11 dans la commune de Thiès, 7 à Rufisque, 6 à Kaolack et à Saint-Louis, 5 à Dakar Plateau, Kébémer, Louga, Mariste et Mbour, 4 à Keur Massar, Ouakam et Tambacounda, 3 À Diamniadio, Mamelles, Mermoz et Sacré-Cœur, 2 aux Almadies, Kolda, Kounoune, Liberté 4, Médina, Ouest Foire, Touba, Yoff et Ziguinchor, 1 à Birkelane, Pop, Cité Biagui, Cité Magistrat, Cité Tako.